Sama tur mooy Ibrahima Ndiaye, waaye ca Milan ñi ngi may woowee Ibou la Moodu Moodu. 20 at laa def bitim réew, daj naa lu nekk, daj naa ba daj li nga xam ni mburu daju ko ci taal. Ci suufu tawu Italie bi, ci biir entrepôt yu humide yi, ci waañ yi nga xam ni dañoo xat, ba ci chantier yi nga xam ni dañoo bari poussière lool. Benn 15 bu nekk ci sama alal ma koy dajale. Xañoon sama bopp lépp, awma woon benn bëgg-bëgg, samay bët gisul woon leneen lu dul tabax li nga xam ni moom mooy kër goo xam ni mën naa cee suturlu man ak sama famille. Awa laa nekkal muy sama première femme, nekk jàmbaar lool, jàppale ma, moom laa njëkk a am ci soxna, mën a muñ. Sama ñaareel bi nag Faatu. Aminata moom sama doom ji am na 19 at, nekk nag étudiante di jàng droit ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk nag sama leer. Sama kër gi nag nekk benn kër gu rafet ci samay bët, mu nekk kër gu bleu, am ay balcon yoo xam ni ñu ngi ko defaree fer forgé. Ci digg kër gi nag am nag mango bu mag, nekkoon nag lu ma bëggoon lool, Yàlla dogalee ko noonu. Loolee lépp nag ma amee ko sama ñaq bi nga xam ni maa ngi ko doon daj ca bitim réew. Ci atu 2005 bi nga xamee ni maa ngi jóge Thiès di tukki, dama dénkaane lenn ci sama ruu, lenn ci sama xol, lenn ci li nga xam ni yàggoon naa ko bëgg ba Yàlla dogal ko, muy sama kër googu. Ma woo sama xarit bi nga xam ni depuis temps wu xale ba léegi ñoo ngi ànd, mu nekk nag sama frère de cœur, ñu koy wax Cheikh Fall. Cheikh Fall soo ko xoolee da ngay gis góor goo xam ni góor gu am diine la, sikkim bi ñu peñe ko ba mu rafet, foo ko fekk mi ngi sol yére yu weex tàll bay briller, kurus gi moom du ko fàtte mukk, mi ngi toujours ci loxo bi muy werd. Ca jumaay Medina Fall ja, baatam bu jibee yaram yépp dafay daw ndax njàngum Alxuraan mu neex. Yenn saay da daan organiser ay tontine di dimbali néew du doole yi, di leen jàppale ci wàllu dundu. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy Ibou daf ma waataloon, teg loxoom ci sama mbagg ni ma sa kër gi ak sa famille bi loolu ci sama responsabilité la nekk, na sa xel dal, demal na la Yàlla sàmm, waaye na sa xel dal ndax li nga bàyyi sa ginnaaw man mii di Ibou duma ko mës a sàggane. Kàddu yooyu dugg ci biir xolam, mu gëm ko, waaye nag ngëm gi mu gëm kàddu yooyu noonu daf ko jural mbetteel. Mbir mi nag wor la mujjee ginnaaw bi nga xamee ni Ibou ci ginnaaw xaritam boobu noonu dafa doon yàqataan li nga xam ni moom mooy soxnaam bii nga xam ni mooy Awa, nekk première femme am. Li ko waral nag mooy soxna si wéet na, soxna si juboowul ak ki nga xam ni moom mooy wujjam, ba tax na toujours dafay isolé wu. Ibou profité na ci li nga xam ne mooy faiblesse boobu noonu ba bis seytaane dox seen diggante lay xew xew ci ba ñu commencé di def caaxaan. Caaxaan yooyu di wéy di wéy ba bis ñëw mu dem ba xam ni kii nga xam ni mooy deuxième femme bi di Faatu commencé na ko soupçonné, ci la ko commencé duggante ak moom, di duggante ak moom ba mujj gi mu jël benn stratégie bu doy waar jëmale ko ci ki nga xam ni moom mooy Faatu. Donte moom Ibou mi ngi def ay ñaawteef ak Awa, waaye lim ci teg mooy fexe nan lay yàqataane ki nga xam ni mooy Faatu di sama deuxième femme. Yenn saa yi nee nañu daan na ko invité ci ay sikar ba di ko invité sax ci yeneen daje yoo xam ni bokkul dara ak diine, mu doon loo xam ni xel ñaawoon na ci lool. Waaye ci période décembre bi foofu ci benn maki ca Saly, ki nga xam ni mooy Ibou Dafa yëkkati li nga xam ne mooy bracelet bu rafet may ko ki nga xam ni mooy Faatu, ba pare sëgg ci nopp yi daal di koy déey ni ko sa jëkkër ji moom fàtte na la complètement. Faatu daal di gëm wax yooyu, daal di moom it bàyyeeku. Foofu la mbir yi tàmbalee. Aminata moom sama doom ji jigéen ji am 19 at, nekk étudiante droit ci université Cheikh Anta Diop, demoon na ba am confiance ci ki nga xam ni moom mooy Ibou, ginnaaw bi nga xamee ni mooy fay lépp lu jëm ci frais de transport am buy dem école, waaye nag yenn ci ay livre am, waaye xaalis boobu li mu ko doon fayee sama xaalisu bopp la. Waaye nag Ibou li mu gëmloo Aminata mooy sa nijaay laa. Dem na sax ba di ko conseiller naan ko boo bëggee borom kër da ngay wut borom kër bu gëm Yàlla, di waar xale yi ci diine, di waar soxna yi ci diine. Noonu la def ba dugganteeg ñoom, def li nga xam ni def na ko sama première femme muy Awa, ak li nga xam ni moom la def sama deuxième femme bi muy Faatu. Aminata moom Yàlla muccal na ko ginnaaw bi nga xamee ni séquñu dara, waaye nag yàq na xolu xale bi, ndax xale bi amoon na yaakaar lool ci moom. Ci ginnaaw loolu góor gi moom ay intention musul baax, xëy na man maa ko gisul woon. Li gën a doy waar ci mbir yi mooy Ibou dafa jaay sama kër ci sama ginnaaw, ginnaaw bi nga xamee ne associé na ak benn notaire bu ñàkk a maandu bu dëkk fayu, ak beneen ci ay complice buy liggéey ci benn cybercafé bu nekk Dakar. Ci noonu ñu falsifié benn procuration boo xam ne ci sama tur lañ ko def, créer benn faux courriel, envoyé ay instruction ki nga xam ne moom mooy notaire bi. Benn promoteur fay ci kër gi 30 millions de francs CFA, te kër googu noonu li ma ci frais toll na ci 50 millions. Ci noonu ci la Cheikh jëlee 25 millions yi versé Faatu ak Awa ku ci nekk 2 millions ngir ñu noppi. Waaye nag li mu leen xamal mooy mbir mi kat lépp ci man la bàyyeekoo, ndax man maa bëggoon a jaay kër gi ngir financer benn projet foofu ci extérieur. Ci noonu ki nga xam ni mooy Awa ak Faatu gëm kàddu Ibrahima yooyu nga xam ni du ay kàddu yu dëgg. Li ci topp mbokk yi mooy sama kër googu nga xam ni bleu de ciel am nag léegi leneen lu ca xew, mooy kër gi doon na nag maintenant chantier de gravats, maanaam daaneel nañu kër gi ba toj ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, Moustapha sama dëkkandoo bi nga xam ni dëkkandoo bu baax la, daal di may woo téléphone xamal ma ni Ibou jaay na kër gi, maanaam sa kër gi daal nee na menteng dem na. Loolu neexut a dégg ci ay nopp. Cheikh jël na lépp, noonu la ma ko xamalee. Mu ni mi ngi ko dégg ci ay rumeur. Awa ak Faatu nag jege gi ñuy jege Cheikh, Aminata bëgg gi mu bëgg Cheikh tax na ba mënuñoo gëm ni lii jubul. Boobu maa ngi Milan, ci trottoir yi nga xam ne dafa sedd guy, sama xol bi dagg, sama yaram bi sedd guy, xamatuma fu may teg sama tànk. Waaye nag sama xel ci lenn rek la dem, dellu si waat Sénégal, dellu si Thiès, lijjanti mbir yeew yi nga xam ni xew na ci sama ginnaaw te neexuma benn yoon. Mbokk yi, ci noonu laa jëndee billet ñëw Sénégal, dem kër Moustapha ci sutura foofu ca Medina Fall. Yenn saay ma dajeek Cheikh, waaye duma xàmmee, te Cheikh ci buntu chantier bi lay jaar de temps en temps, te li muy xamle mooy day superviser travaux yi. Xamul woon ni man ñibbisi naa Sénégal. Moustapha moo téye secret boobu noonu, làq ma biir këram ba noppi ñenn ci dëkkandoo yi nga xam ne jot nañ ko xam, ma noppiloo leen, waxtaan ak ñoom, ñu teel ma secret boobu, ndax am na lu ma ci namoon. Ndax sama plan mbokk yi lenn kese la woon, benn œuvre d'art laa bëggoon a créer, waaye nag mu dugg ci biir réalité sénégalaise yi, waaye du li nga xam ni Technologie high-tech lay doon, waaye lu muy doon, mbokk yi, manipulation bu dynamique lay doon, mais manipulation communautaire. Damay mujjee doon monsieur Diop. Ci gàttal, dinaa soppi sama apparence, ñëw présenté wu comme benn immigré bu jóge France, bëgg a financer tontine communautaire pour jigéen ñi ca quartier Médina Fall. Cheikh, ma xëcc ko def ko gestionnaire pour bañ mu xàmmee ma. Am na lenn lu ma soppi ci sama kanam ak sama sikkim, waaye tamit sama bopp bi ma tent ko ak lunettes yi fumé yi may sol, tax ba du ma mën a ràññee, rawatina bubu kaki yi nga xam ni dinaa koy sol te aw ma woon aada di solo noonu. Mu doon li nga xam ni réeral na ki nga xam ni moom mooy Cheikh. Musul xalaat ni man maa dellu siwaat ni mu doon nag piège boo xam ni tegoon naa ko. Li ma def mooy woo Cheikh ni ko yaay gérer tontine bi, jox ko nag ay fonds ci kanamu ay seede, muy faamu quartier yi ak ab sëriñ bi dëkk ci quartier bi nga xam ne jox nañ ko cër lool, sëriñ Babacar. Dërëm bu nekk dañ ko tracé, am ay reçus yoo xam ne dañ ko signé pour prouver détournement bi. Ci noonu ci laa organiser benn ndaje ak chef de quartier bi, ginnaaw bi nga xamee ni d'accord na, approuvé na projet bi, ngir mën a renforcer li nga xam ni mooy sama crédibilité. Ci laa dajeek Cheikh ci benn makki ci wetu marché central bu Thiès. Ginnaaw sama jëmm ji xaw na soppeeku ci ay bëtam, ma am tuuti accent parisien, loolu moo ko trompé. Monsieur Fall, loolu de laa ko wax ni ko dama bëgg a créer benn tontine pour femme Medina Fall yi, te dama bëgg nit ku jub, ku gëm Yàlla, ku mel ni yow. Bi ma koy wax, bët yaa ngi tàkk di briller. Xam naa li mu nar. Mu ne ma: monsieur Diop, bu dee ku jub rek, ku ragal Yàlla kese, bu la neexee nga wër koñ bi yëpp, maa ngi nii. Loolu la ma tontu. Ci noonu mi ngi werd, ma yëkkati 1 500 000 jox ko, muy xaalis liquide, ci kanamu Aysatu ak Serigne Babacar ñi nga xam ni ñoo teew comme témoin ngir ñu organiser tontine boobu nga xam ni moom la ñu mébét. Mbokk yi, li ma ci doon bëgg nag mooy ay preuve, ndax amoon na ay reçu yoo xam ni collecté nañ ko. Ndey laa ko santoon mu liggéey ko. Ñu teg ci 6 semaine, maanaam weer ak 2 semaine, ci laa ko woowee ci benn réunion ci benn gargote, parce que dama doon jouer immigré bi nga xam ne dafa yàkkamti. Ma dig ko 10 millions pour tontine bi. Ki nga xam ne nag moom mooy sëriñ daa di wër ci dëkk bi, comme moom jotoon na ci kàddu yi, mu ni français bi daal xar dëgg la. Ndey nag ci ndimbalu femmes yi nekk ci marché bi daa di recueillir ay témoignages. Tantay Aminata moom daa di seede ni gis na Cheikh am ku mu yëkkati cadeau di ka may, te dégg na ay xuloo sama biir kër. Aysatu daa di amplifier rumeur yi: monsieur Diop, monsieur Diop. Mu nekk nag benn légende locale. Cheikh am confiance, di continuer di dem ci chantier bi, di dellu si, di vérifier travaux yi, di dellu si, te defalu ko kenn ku dul promoteur bi nga xam ni jaay na ko terrain bi. Waaye li muy def mooy dafay lëndëmal nit ñi. Ngir bañ nag mu gis ma di ma xàmmee, guddi laa daan jug di génn wala fajar, te toujours su may dem damay ànd ak Moustapha. Bis seen na ma bëccëg, waaye nag sama verre yi nga xam ni ay verre teinté la, muy verre fumé, ak yére yi ma sol tax na ba munuma woon a xàmmee. Moustapha moom fépp fu mu may présenté danaan leen kii sama cousin la, Dakar la dëkk. Mu doon nag loo xam ni moo tax ma mën a couvrir yenn ci ay traces. Waaye nag mbir mi li ci gën a sew mooy bis bi nga xam ni dañoo war a def cérémonie pour lancer li nga xam ni moom mooy tontine bi. Ñu war ko def nag ci digg jumaa ji, mën naa ni ci digg cour bi nga xam ni fa la ñuy jullee lu ci ëpp.
Ci Medina Fall ñu décoré ko ay banderole, ay strate yoo xam ni dénk lañ ko defaree. Ci laa invité imam bi, invité chef de quartier bi ak femmes yi nga xam ni ñoo war a def tontine bi. Ñenn ñi dañ kumpa moo leen fa indi, ñi ci des nag complice lañu ci mbir yi. Cheikh dugg si na sol yére bu weex tàll bay briller, mi ngi dox ndànk di séddale li nga xam ni mooy premier fonds yi. Mbokk yi, li ci am mooy ci guddi gi nekk nag veillu cérémonie de lancement bi, dama taaj Awa, taaj Faatu, taaj Aminata foofu ci kër Moustapha. Mu doonoon nag lu doy waar. Moom sama soxna jooy na, xamle ni ñàkk mat moo waral loolu, regretté na, confessé wu na, wan na ma ni sax faiblesse bi nga xam ne am na ko ci suufu garabu màngo boobu. Faatu moom mi ngi jéggalu, nangu ni tamit dafa réer ak njuumte bi nga xam ni defoon na ko ci Sali. Aminata tiit la def bay lox di waat ni musul xam, musul yëg li nga xam ni jëm na ci wàllum njaayu kër googu. Man leen nag loolu ngeen di wax na ngeen ko wax ci kanamu yoon. Ci lañu nangu ngir réparer li nga xam ni mooy seen njuumte yi nga xam ni defoon nañ ko ci sama ginnaaw. Bisu cérémonie bi, Cheikh yor micro di wax, di tagg bis bi, di wax lu rafet, waaye lim ci teg mooy lii mbiru Yàlla la rek. Waaye bi ma defee signe ki nga xam ne moom mooy sëriñ, ci la branché haut-parleur yi. Haut-parleur yi nag ñu ngi ko luyee woon ci benn animateur ngénte bu nekk ci koñ bi. Sama baat la dégg, muy sama vrai baat boo xam ne changé wu ma ko, modifié wu ma ko. Ma ne ko: Cheikh Fall, war nga sa frère, li la jiitaloon mooy bànneex ba tax na nga wor ma daa di ginnaawu sa xarit ci ay jabaram, manipuler sama doom, jaay sama kër. Ci noonu benn projecteur boo xam ne pare woon na, ci la commencé nag wane ay vidéo yoo xam ni ay image, ay récits yoo xam ni Cheikh moo ko détourné ak yeneeni mbir yoo xam ni Cheikh la ak Awa ci marché ba, document de vente falsifié bi ak li nga xam ni mooy ay mandarga yuy wane ni kat Cheikh moo jaay kër gi. Fa teewoon nag mbokk yi, ci lañu commencé ngun nguni, ñenn ñi jaaxle lool ndax lii koo ko nettali mu ni déedéet. Mbokk yi, ci laa summi sama lunette nag jàkkaarloog moom ni ko: ndax léegi xàmmee nga ma? Ibrahima Ndiaye mooy sa xarit bi nga xam ni moom nga trahir. Ci noonu nag ci la nit ñi ne cell, ñu gis kanamu Ibrahima bi changé, gàcce di ko bëgg a rey ci mbooloo mi, ndax mësumaa gis ci diggante bi ci lu jege, lu ci ëpp daf may séen, waaye mësumaa jege ngir xam may kan. Ba bis bii nga xam ne tey maa ko taaj ci kanamu mbooloo mi yépp. Ci noonu alerté nañu gendarmerie, Moustapha woo na leen, chef de quartier bi appuyé na, preuve yi génn na, reçu, témoignage, document yooyu yépp dafa conforme ak code pénal sénégalais bi. Article 318 pour abus de confiance, 361 pour escroquerie ak 331 pour atteinte aux mœurs. Cheikh téye nañ ko ngir wàllu escroquerie ak abus de confiance. Procès bu gaaw lañu taxawal lool nag ci teewaayu journaux yépp. Ci lañ ko tëj 10 ans de prison ferme, amende ko 10 millions. Sama kër gi nga xam ne jaayoon na ko nag, dañoo dox ci yoon di ko lijjanti, di ko lijjanti ba justice mujjee am, ñu delloo ma sama kër, nangu ko ci loxo promoteur bi. Ginnaaw ba nga xamee ni am naa jàppale ndimbalu sama benn avocat ak témoignage Awa yi, Faatu ak Aminata. Ci sama suufu garab mango gi nag, maak samay soxna Awa, Faatu ak sama doom Aminata, Léegi ñi ngi am suñu jàmm. Cheikh, justice fayloo na ko, muy justice sénégalaise. Gàcceel nañ ko ci kanamu nawleem yi foofu ca Medina Fall. Rax ci dolli, sama palais bleu ciel bi dellusi na doon sama moomeel. Mu doon nag li nga xam ni mën na jëmmal lool dëgër gi nga xam ni góor Yàlla war na koo dëgër ak situation yi nu mu mën a tëddee. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, loolu mooy sama jaar-jaar. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.